Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Di siyaare mboolem kilifa yi nga xam ne ñi ngi ci jotaay bi ak mbokk yi nga xam ne ñi ngi fi, ñii di ay jàngalekat, ñii di ay gëstukat, ñii di ay mbokk, ñii di ay xarit. Ñu leen di nuyu bu baax, di leen dalal ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax it ci weeru sell wi nga xam ne moom la ñu génn. Di jégalu it yeex a tàmbali gi, dañuy doon xaar Serigne Cheikh Ali mu waroon a ñëw ngir ubbi jotaay bi, mu xaw a am tuuti teq ci yoon wi rek. Daayiratu Rawdu Rayaahiin ñoo ko mool, mu àndoon ci ak docteur Khadim Sylla, mu jëm ci almaratul muridiya fi da'watil xadimiya. Bind na yooyu ci arab lañ ko bind, muy la xaj en période bi nga xam ne moom it ci jamonoy corona bi la ko bindoon. Loolu ci ay liggéey gën gaa bari 5 minute gën gaa bari. Jërëjëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحى إليهم من أهل القرى. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون. حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فننجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
Sadaqallahul azim. Jërëjëf Sëriñ Ahmadou Diop, ñu ngi koy sant bu baax. Kon mënuñu woon a tàmbali jotaay bi te tàmbale wuñu ko ci alxuraanul karim, ndax ndajem diine la, di ndajem xam-xam, ñu di ko defee ci dëkk bii di Touba, di ko defee ci biir kër Cheikhul Khadim. Kon dañuy daal di tàmbali programme bi rek. Programme bi nag ñetti partie rek lay doon. Bu Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Ali ubbee léegi jotaay bi, danañu dem ci partie bu njëkk bi, te mooy xamle téere bi, mooy li ñu fi dajale. Bu ñu noppee danañu am ñu dox ñu def ay taxaw seetlu yu gàtt rek ci téere bi. Bu ñu noppee ñu dem ci ñaar ñetti kàddu rek ngir yëkkati jotaay bi, ndax dañoo bëgg balaa timis a jot rek incha allahu lépp lépp yemb. Kon dañuy jox suñu kilifa Serigne Cheikh Aliou Mbacké mu ubbil ñu jotaay bi incha allahu taala. Bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alxalq sayidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Julli ci yonent bi salawaatu rabbi alayhi. Ginnaaw ba nu santee buur bi tabaraka wa taala, di sant Serigne Touba bu baax, di ñaan Sëñ Muntaxa sunu borom yàggal ko fi ba naal yi mu naal la Sëñ Touba ñu ànd ko ak moom, lépp egg ba mu naal naali boppam, te lépp dëppoo ak ngërëmal Serigne Touba. Di bëgg lool ci jataay bi ñu teew tey jii, te li ko waral mooy Serigne Mbacké Mohamed Lo, téereem bi mu bind tey jii, di ko tegtale ci ñu gën a xam kan mooy Xadimu Rasul ak ñu mel ne ñoom mag ña nga xam ne fi lañ nekkoon bi leen fi tubaab bi fekkee ak i ay mbiram, ñu dëpp ci sunas Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, wéeru ci sunu borom, def tawakkul, def résistance pacifique. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñuy ay héros yoo xam ne tey bu fekkoonte ne danoo sàmmoon sunu làmmiñ, suñu kàddu ko kàllaama gi muy wolof wala ci leneen, te tubaab bi géttanunu koo xam ne indi fi littérature boo xam ne mënees na koo génnee bu baax ci langue wolof wala ci sunuy langue yi africaine yi. Kon tey jii lii xew, ku jël référence di ko jël ci ñoom, ci tubaab yi nga xam ne ñoo ñu colonisé woon, ñu xaru ci def ci lu ne, nga xam ne téere ko gënal lu ne, moo ko gënal or, moo ko gënal xaalis, moo ko gënal lépp, muy xam-xam bi muy wax, muy ulumu diin. Waaw, loolu ba mu ko defee mu mel ne moo nekkoon tey lii nu ordinateur indil, loola la ñu indiloon. Donc mën na maa wax ne c'est l'ancêtre de l'essentiel de ce que l'ordinateur nous a apporté. Voilà, parce que dafa dajale woon yëpp xam-xam yooyu yëpp, guddoon lool, mu gàttal ko, de surcroît mu def ko woy, nga xam ne day neex a dugal ci dënn, ndax dalay neex nga di ko woy, mu yomb lool, neex a dégg, parce que wax baax na, waaye dégg, ku sañoon boo waxee ñu dégg, dégg ga ëpp solo. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon loolu la Serigne Touba def, indi ko muy woy yu neex, mu teg ko ci sunu muy alaat yoo xam ne instrument yoo xam ne daf ko nekk teg à notre disposition pour suñu compréhension yi yomb, suñu discernement di yomb. Waaw, ñu am discernement di ràññee bu baax a baax a baax. Te la téere doon gudd yëpp, gàttalal nañu ko, jëfal nañu économie lecture yooyu yëpp. Kon noonu la defoon moom itam. Waaw, ci versification bi itam mu jël beneen forme boo xam ne bokkewul ak ba amoon, muy lu leer nañ. Kon alhamdulilah, muy neex a xam te xóot lool, Moom itam kon bu ko defee forme romancée, def ko sous forme de roman, loolu daf koy gën a yaatal, da koy éclater, day am cawarte goo xam ne day indi paresse intellectuelle boobu mu amoon, paresse ci lecture. Da ngay am da koy daf koy gën a yaatal, gën cee dugal ñëpp, gën koo xóotal, te bu ko defee compréhension boobu ci lay gën a yombe. Bu ko defee moom sëñ Mohamed, sëñ Mbàkke Mohamed Lo, ci élément yooyu muy xamle ci Serigne Touba, dafa il fait partie intégrante de ces éléments là. Waaw, parce que daf ko dund ci yaramam, dund ko ci yaram, dund ko ci aada bi ñu ko jox, nga xam ne ci la aada woo muy aaday murit, da ko dund, mu nekk élément intégral ci li muy nettali nii. Nga xam ne kon ku mu ko nettali mooy lu wér loo xam ne mënees na cee jàpp. Waaw, incha allahu. Kon li ci des nag, yaakaar naa ne ku ko liir da nga xam li ne ci biir, sawar ci. Li ci ëppoon solo daal mooy teg na ko suñu disposition, yombalal nu ko, jaare ko ci noo xam ne wax dëgg Yàlla kenn ku ne mën nga cee indi sa commentaire ca nam gën a yombe, ca na nga ko gën a jekkoo. Waaw, mi ngi mel ne daal garab gooy yéeg, kenn ku ne tegal na la escalier, tegal na la échelle boo xam ne da nga mën a yéeg ba ca njobaxtan la. Yaay xam nag fa ngay jaar, yaay jël échelle ba, waaye wala yaay jël escalier, wala da ngay joxe sa loxo ñu ñoddi la tong la. Waaw, waaye noonu la ko doxale. Kon nag noo ngi ciy sant bu baax a baax, di sant képp koo xam ne teew nga fi ci béréb bi, di ñaan Yàlla guddalu fanam, mu gën koo mën a def. Te it ñu ci incité ñu bari, ndax li ñu xam, wax dëgg Yàlla, li ñu xam-xam, li xam-xam ci yoon wi di ci balle bari na lool. Buñ ko creuser, bu kenn ku ne creuser rek, danañ indi teg ci taabal ji loo xam ne àddina dana doy àddina bu baax a baax. Waaw, ndax nun mën na noo yor sëriñ bi, defar nanu, wan nanu yoon wi, gindi nanu, waaye nag loolu dañ ko war a di ko étudier, parce que mérité na ñu gën koo étudier bu baax a baax a baax, xam li mu doon. Ndax bu doon 1000 la, mën na maa wax ne 5% yi xamaguñ ko. Kon nag lu mat a gëstu la, te ci li mel nii lañ koy jaare, di xel xalaat lay jariñ, di xóotal xool, di gëstu, di analyser mbindum sëñ bi ak doxalinu sëñ bi ak njàngaleem sëñ bi. Kon alhamdulilah, loolu yaakaar naa ne lu mat a góorgóorlu la. Kon bu kenn ku ne jàppee ci loolu rek, yaakaar naa ne mën nañoo gën a jëme kanam, mën naa gën a tax ñu gën a xam Serigne Touba, gën koo xam ci àddina, gën a xam li mu def. Ne mi ngi mel ne lu tàmbee, ni ma koy misaale, mi ngi mel ne ab déeg wala maar, nga jël as ndoj sànni ko ci ndox mi, noonu muy defee kutumbalu ba wër àddina, noonu la Sëñ Touba mel. Kon nag lu mat a xamle la, lu mat a lu am njariñ la, loo xam ne daf fees la njariñ. Damay yaakaar ne sax léeg-léeg lim nu bàyyil dañ koo xamul, waaye ci mel lu mel nii rek lan mën a jaar jéem koo xam, xamle ko. Te trésor bi li fi nekk, potentiel bi bari na lool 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 lool. Kon kenn ku ne rek na jéem a indi apporter sa pierre ci édifice bi. Bu ko defee, alhamdulilahi rabbil alamin, lépp dana naat, danañu gën a xam sëñ bi. Te Sëriñ Tuubaa kenn bañu ko, ñàkk koo xam rek la. Waaw, mooy il faut ñu proposer Serigne Touba, ñu proposer ko àddina bi pour ñu xam ko. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, lii sëriñ bi def dana ça rentre dans ce sens là. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñi ngi ñaan rek képp ku fi teew, sunu borom defal la sutura, yokk sa kattan, may ñu wér bu ñu gën a mën a jaamoo sunu borom tabaraka wa taala, topp ndigalal Serigne Touba yi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon nag mu ngoog rek, alhamdulilah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Serigne Cheikh Aliou Mbacké ci kàddu gu am solo googu mu doon def di ko ubbee jotaay bi, fesal ci bu baax solo si nga xam ne xamle sëriñ bi doon na loo xam ne am na ko solo ci yoon web, ak it li sëriñ Mbacké def tey di liggéey bu am solo boo xam ne dafa dugg ci xamle yoon wi ak tasaare ko, wane ne it loolu rek loo fi sëriñ bi nekkee woon. Kon ñu ngi sant sëriñ Cheikh Aliou bu baax ci kàddu yi. Kon dañuy daal di jox kàddu gi sëriñ Modou Khahira Niang mi ma féete ndeyjoor, di doom ci sëriñ Modou Mamoun Niang, di gëstukat, di borom xam-xam, di bindkat, di traducteur, di ko xam ne macha Allah min na téere bi lool, bokk na ci ñi nga xam ne doon nañ ko topp. Kon bu ñu ko joxee ngir mu xamle ko, jox nañ ko koo xam ne yàlla na.
Moo tax du ma dugg ci téere bi ci tur week lu ko tax a jóg dara, dama koy jox rek mu daal di jël kàddu gi. Su ko defee indil ñu présentation boo xam ne daf ñuy xamale ak téere bi ci anam gu tënku, ndax loolu mooy li nga xam ne moo ñu fi dajale tey. Ñuy sant mbokk yi nga xam ne yëpp teew nañ ci jotaay bi. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, di leen nuyu, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko te mottali ko ay naalam. Sëñ Maamoor, xam naa li ma ciy waxaat du mën a bareeti moom, ndax suñu Cheikh daanaka xaw naa def, xaw naa présenté téere bi. Li ko tax a jug rek dëgg-dëgg mooy loolu mu wax, xamle ku baax ki, waaye defe ko ci anam goo xam ne dana yomba wanaasu, dana yomba wanaasu. Mu tiree ko ci mboolem lu ñu fi daan wax, ñu ko daan dégg, wala ñu ko fi daan bind, ñu ko daan yër. Mu dajalewaat loolu, def ko ci bindin woo xam ne moo gën a neex a jàng. Ginnaaw nuyoo bi ak ziar bi, dañuy ndokkeel Sëriñ Mbàkke, ndokkeel ko ci injaaz bu mag bi li mu def ni lu mag a mag, lu am am solo la. Ku gis téere bi, balaa may dugg sax ci biir, ci coono yi nga xam ne ku ko yër xam ne sonn na ci lool, waaye li muy def ñor gi mu ko ñor, ku gis téere bi xam ne moolantuwuñ ko. Téere bi ko gis xam ne moolantuwuñ ko. Qualité kayit wi, qualité fegg yi, du ñëpp koy def ci téere. Loolu nag day firi ne kon defu ko ngir yaxantu, waaye da ko def mu nekk loo xam ne yaatal xam-xam la. Xam-xam moog lu dul xam-xam ñooyam ci wàllu googu, lépp lu mën a doon présentation bi da caa am solo. Li bàyyi nit li tax muy tibb di tibaat, cafka la muy lekk la, waaye li koy njëkk a xëcc ba mu xemmeem ko, melo wa ca kaw la. Bu nekkee loo xam lu coloré la, am nu mel, dana xemmeemu. Bu nekkee loo xam ne nag caviar neex na lool, waaye bu ñuulee kukk mën naa am ku ko xamut dana ko yeex a jéem a ñam. Bu ko ñamee nag, la ko fay bàyyi nag mooy la ca biir. Kon moo tax sonn gi ci kaw téere bi am prix, am prix. Bu ñu noppee ne dañ koy wecc ko 1200, néew na ci lool. Waaye nag encore une fois, li taxoon a jug borom du woon yaxantu. Am na yeneen yu mën a yaxantu. Yaxantu moom téere ji gën a yeex, yaakaar naa téere xam-xam rek moo ci gën a yeex, rawat na téere. Boo moolee 100 maye 25 say xarit, 50 ñu leb ko duñ ko indi, mu des 25 yi ci des nga koy jaay ñi di waxaale, nga bàyyi ko ci jaaykat ya ñu toog fa ab diggante ne kii de 20 ma joxoon, waaye daal 18 moo feeñ, moo jar benn ba janax ja kii na kam na ko kecc, benn ba yàqu na, yooyu lañ lay wax. Kon yaxantu moom bu koy def see boo mu teggi téere, boo mu teggi téere lim laaj ci ay guddi, laaj ko ci gëstu, laaj ko ci nangam, ba noppee loo ko proposé rek jënd ko te sant lañ ci war a teg. Fekkee ne sañ sa ko tuddee jënd sax, ndax daa dégg fii ñuy wecc koy téere ak photo yi ku baax ki naan wecc ko. Waaw, wecc ko tamit xaw naa des naa objectif loolu, ndax it ndax li ngay wecc ko ak la ngay dañoo war a tolloo daal, waaye tolloowuñ. Waaye nag ma sañ sa ko tudde barkeelu. Kon loolu daal mooy téere bi. Xam naa nag ñu bàyyiloo xel ci ñi nga xam ne ñooy jàngale, ñu xam ne ñoom it am nañ matière. Ñi ne ci classe yi digg doomu yi danañ leen faral di defal ay programme lecture, di leen gàcce ñuy liir nangam, yër leen téere sàngam, bu ngeen ñëwee ngeen tënk ko, indi ko, ñu xam ne kii nga ko. Di la bàyyiloo xel ci lépp loo xam ne aspect littérature la ci téere ba ngay liir. Bii nag koo xam ne ci am yërëm ci arab la aju, jàpp naa am na matière bu doy sëkk sëkk moom. Bu dee ci xalima gi ci biir jéggi na dayo, bu dee ci information yi jéggi na dayo, ndax li Sëñ Maamoor wax léegi résumé la ci mboolem yu bari yu fi jaaroon. Min karamatil Cheikh al Khadim jaar na fi, Irwa Nadim jaar na fi, yi nga xam ne ay karaama lay nettali, yi nga xam ne histoire réew mi dong lay nettali, histoire buur yi lay nettali, histoire ku baax ki lay nettali, histoire ku baax ki ak ñam séqaloon, moo xam tubaab yi, moo xam buur yam jamonoonteel, mooy xam ñi nga xam ne sax ay mbokkam la ak ñoo xam ne dañoo ajoon ci ñu topp ko. Loolu lépp nag bu ñu ko boolee ci benn téere def ko ci riwaaye, mooy roman si comme ni ko suñu Cheikh waxee léegi, dana yomba wanaasu. Riwaaye nag dafa nekk façon bindiin woo xam ne daa mel ne fii amu fi, amu fii ak ciiw lool. Dëgg-dëgg riwaaye yi fi xam ñun ay roman la yoo xam ne daanaka féexlu ak noppalu ak ku littérature ñor moo ci gën a mën a jariñu. Da nga koy yër rek, boo demee ba am, da ngay am ñetti façon, da ngay am ci bis bi ñett yooyu liir. Benn bi da nga koy liir ci sa domaine ngir yokk sa xam-xam, benn bi da nga koy liir ngir information ab journal ak nangam, bi des da nga koy liir ngir tasliya. Saa yoo demee ba noppalu daal yër benn roman boo xam ne Igo moo ko wala diw moo ko bind, dana la neex, mën nga ko liir fukki yoon sax, waaye daal passe-temps yi nga doon.
Bii nag dafa nekk roman boo xam ne riwaaye taarix yi la. Riwaaye ci jëmmam rek, bu dee ci ñun ñëpp a ko war a laajte, waaye ñun jullit ñoom xam nañ ko bu wér. Suratu Yusuf, 111 aaya, aaya ñetteel ba ca la tàmbalee tudd baatu qissa, ndax naqussu alayka ahsana qasas. Ahsana qasas ay récit la, ay nettali la. Aaya ba ca mujjaat xissa lay waxaat, kii nettali lay waxaat. Saaru toll noonu kon ñi ko am ñoom wàllu nettali xam nañ ko. Te xissa Yusuf dañuy wax ne mboolem lu ñuy laaj ci riwaaya ci xissa daje na ci. Am na intrigue, am na ay personnage, am na cadre bi mooy jamono ji muy xewee, am na xiwaar te mooy dialogue bi, am na lépp daal. Waaye des koo sëñ te tuddee riwaaya, sëñee su ko tuddee xissa, parce que suñu borom la bokk. Suñu borom waxam des ko melal ci lenn lu ñu melale waxu nit. Moo tax yonent bi alayhi salaam suñu borom ne ko doo waykat, donte li ngay def mën naa yéem waykat, li ngay def mën naa woy saja, kii kuy def saja, waaye kenn du la melal ci yooyu. Yow jombante nga ak weesu nga ak yooyu. Suñu borom na kon moo gën a jombante ak yooyu. Loolu moo waral des ko tuddee, waaye lépp lu cay am am na ci. Bii nag li mu dolli ci nekk riwaaya donc dafa nekk riwaaya taarix yi, comme ni ma ko waxee léegi. Riwaaya taarix yi dafa am yenn lu mu laajaat yu wuute rek, am ab cadre, am kan personnage yi ci nekk, am dialogue, waaye dafa laaj tawsiq. Lépp loo ciy wax da nga war a wax ne barab sàngam la jóge. Dafa war a laaj personne wala personnage ya nga ciy tudd mu ñi méngoo ak li nga xam ne moom la bindikati histoire yi wax ne noonu lañ meloon. Dafa war a laaj nga comprendre contexte ba mu doon xewe, siyaaq bi. Contexte bi lan lay permettre mooy waxin yu ngay wax sax daa war a nekk waxtu wu dellu jamono booba, ci jamono jooja. Waroo di wax xissa boo xam ne ñoom si, maanaam ñoom Cheikh Ibra Sëñ Mandumbe la boole woon, ngay wax naan xaw ma nu ma koy waxee, gaa yi bu ko fekk gisee jox ma ci. Ak même bu nekkee baat par baat, siyaax bi laaju ko, jamono jooju nii lañ doon waxe, baat yi lañ doon jëfandikoo, dafa am lu yell ci ñoom. Loolu lépp daa bokk ci yi nga xam da koy laaj. Kon maa ngi wax léegi personnage bi, maa ngi wax cadre bi, maa ngi wax uslub bi, maa ngi wax lépp. Yooyu yëpp da koo laaj. Mu des lan wala li ma ciy toftal mooy titre bi. Titre bi ñi nga xam ne am nañ tuuti am yër ci mbindi ku baax ki, am tuuti am yër ci culture ci murit gi, xam nañ ne lu fi am kii la, lu fi am fii daal la jóge. Waaw, lu ñu miin la, fii la jóge. Min karamatul awliya am na fi, am na ci diggante bu muy nettalee di ko askanale ku baax ki wax ji wala askanale ko maanaam yi, mooy ni'ma fi tayyi niqma. Taw jëfandikoo si ne ko benn, donte baat la boo xam nag taabir la, expression arabe la boo xam miinees na ko fu baree bari, des na ko wax. Waaye nag di ko wasfu nga xam ne bu ñu ko waxee ci murit gi mu dellu ci mbindum sëñ bi kese, sëñ bi da koo jëfandikoo, ñi ko waroon jëfandikoo ko ci wolof ak ci yaaram yépp. Am na ku ñuy wax Ibnu Tayyib nga xam ñi yaakaar naa mi ngi génn àdduna ay 1700 nangam, yàgg na lool. Am na ñaari bayit yu siiw yu muy wax: wa kam min ni'matin fi tayyi niqma, wa kam min niqmatin fi tayyi ni'ma, wa kam min shiddatin asbahat raxaa wa aqaba diquha farajan wa rahma. Kon jëmmi baat bi muy xéewal yoo xam ne dañ ko muure mbalaanum nattu, mbalaanum fitna, loolu lay firi. Loolu nag mooy tolloog li Sëñ Musaa Ka di wax, bu dul ko nag demam gii, loolu muy wax. Te loolu ku baax ki ko njëkk a wax. Ku baax ki dañuy wax ne bi muy santaane màggal gi, li ci paradoxe dëgg-dëgg mooy màggal bisu ndam la waroon a doon, te bisu ndam ci xel mu soriwul dara rek, sama xel mi mooy ne ba mu demee ba dellu si, ba dem ba defante ji ci waxin, ba gañe, ba indi lam indi, bu doon coupe mu tàllal ko ne tey nag bis bii ma amee lii ci lay feetu. Waaye moom dafa seet fa yëf yi tàmbalee, mu daan ne lépp lu ma am ci sama borom, lépp lu ngeen am ci man, ci bis bii ci la soqi ko. Moo tax mu tudde ko bisu ndam, di ci sant suñu borom ba ne sax lottu naa ci sant ko, damay woote nit ak jinne, jullit wala murit ak kurul murit, na ñépp koo xam ne suñu borom la, képp koo xam ne jàpp na ne suñu borom defal na ko lu mu ko war a sant, na ko sant te dolli ma ci santle ma. Saa yu bis bi ñëwatee nañ ma ci santle. Loola la téere bi di jéem a rëddaat, retracé waat. Da cee dolli nag lu ama am solo. Téere bi 309 pages la. 309 yooyu, 250 yi rek daanaka mooy jëmmi téere bi. Li ci des ay masaarit la. Masaarit yooyu mooy yu am solo lool. Da ko caa toftal ay annexe la. Annexe yoo xam ne mboolem baat bu mu ci wax wala kilifa gu mu ci tudd wax na mooy kan ak fan la soqi ko ak lan moo nekkoon wàccuwaayam. Barab bu mu ci tudd wax na barab bii ak fii la nekk ak lii ak lii. Xissa bu mu ci junju wax na fan la ko, fan la cosaan ak yu mel noonu. Loolu nag day lu ama am am solo, nga xam ne kon yemul rek ci nekk ci riwaaya boo xam ne day neex ci kii ci boo koy liir yemul rek ci nekk loo xam ne day jox xam-xam, waaye xam-xam yu fasantikoo te bari. Dana lay jox culture générale de manière générale ci wàllu yëpp rek, dana la jox affaire géographie, dana la jox wàllu histoire kese, dana la jox wàllu adab, dana la jox wàllu littérature, dana la jox yu bare bare, dana la ko jox. 309 pages yooyu mi ngi séddalikoo ci 29 titres. 29 titres yi mooy bunt bu ci ne da ko defal unwaan. Unwaan bu ci ne boo ci seetee bu njëkk bi, yi ci des yépp bu ci ne da ko ubbee ayab alquran. Ayab alquran boobu day résumé tolluwaaye ku baax ki, tolluwaaye jamono booba, mboolem nañ tudd ca bunt boobu noonu da koy résumé. Bii gii ak cant la, bii day firi ne kat ah mbir a ngi bëgg xew, bii day firi ne fii lañ jóge te fii lañ jëm. Ay yooyu lay wax. Li ci ëppaat solo mooy da ko laytaayal, ndax booy wax ci Sénégal wala ngay wax ci dara lu mu ma doon, war nañoo xam waa lii ñuy wax ba mu fi nekkul lu fi nekkoon. Muy wax ci lu am solo mooy ñaareel bunt bi dëgg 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 mooy nëbi, maanaam xobka bi wala intrigue ci téere bu ñu koy wax xobka bi mooy ñaareelu bunt bi, tuubal intilaaq, Tuubaa gi lépp tàmbale. Ndax dëgg-dëggi Tuubaa gi mooy projet ku baax ki. Ku baax ki téere bi tudd na ko, jaar na Mbàkke Bari, Mbàkke jaar na Mbàkke Kajoor, jaar na Njaareem ak faneen fi nga xam ne tàmbali fitna ji moo tax mu jaar fa, Bawol ak maa ngi jégalu, Jéewal ak yi ci ajuwaat ba keroog muy àgg Dakar. Waaye Touba moom mooy mbiram. Li tax mooy faneen fi mu jaaroon fépp bu fa yilifee it daa am lu mu fa yilif, yilifut lépp. Te booba ba mu fa nekkee tamit mi ngi doon dox ngir jëmmal li tax Touba war a jukk. Barab boo xam ne comme na mu ko tudde, chakartuhu li annahu qad saaqani li waxtani bihi nafa ma aaqani, dafa am lu mu bëggoon. Barab boo xam ne donte ab gott la, barab boo xam ne donte ñaari ponkal yu toll seen digg doole ñemewuñu faa génn guddi lu dul dañoo am ngànnaay. Barab boo xam ne sori na lépp luy nuru taax, barab boo xam ne sori na lépp loo xam ne war naa mën a xëcc nit ngir neex neex wala dara am, sori na fa. Barab boo xam bi ñu fi dëkkee ndox sax bu ñu ko soxlaa, bu ñu demee fee ca seyaan nga fekk fa kuy sàmm ne leen bu ngeen fi naanee sama jur gi naanu ma génn sama bocc sama jaas. Noonu la ko sëriñ tuddee ci biir. Ba tax ku baax ki kon ne leen dem leen wëri bëtum ndox, ñuy wër ba gis aynu rahma, aynu rahmati, ñu gas ko ndox génn, mu doog a tàmbali nag am leen ci muqawimatul xayaat. Ndax ndox mooy li gën a primordial, li munta ñàkk, li nga xam ne moom fu mu amul dund fa amut. Mu doog a tàmbali. Léegi nag barab boobu nga xam moom la doon tabax du woon rek jëmmi barab, waaye dafa bëggoon fu beru foo xam ne moom moo koy yilif alif ba yaa, A ba Z. Bu ko defee nam ko bëggee ci lépp nañ fay doxee, ka fay dëkk, mu sol ko summi ko la li waa kër ña ngi di wax lan tekki mu takkaat ma, ñu tekki ko takkaat ko, tas ko takkaat ko. Nit koo xam ne bu ñëwee ci ku baax da koy tas ba mu ne tasar, mu teg ko ci barab boo xam ne benn influence mënut a nekk ci moom, moom dong lay gis, mooy taxliya. Mu def ko taxliya, mu door koo solaat nag, def ko la mu bëgg doon ci moom. Loola kon mooy projet wu dëgg-dëgg yi. Projet boobu nag nga xam ne moom la tuddee Tuubal Intilaaq, mooy kon mooy nëbi, mooy intrigue bi nga xam ne mooy dëgg-dëgg téere bi, mooy thème général bi, mooy thème central bi, mooy lépp, mooy ak fu mu mën a demaat tamit foofu lay dellu si waat, ndax moo toppaat téere bi yëpp. Te ngir projet boobu tamit dëgg-dëgg moo tax sax coono yi jug, ndaxte ba mu xëyee beru xàllu yoonam la mbir yi tàmbali, ñu commencé ñaaw ci moom njort, ñi nga xam ne dañuy rambaaj jug, tubaab yi commencé ñàkk kóolute, buur yi jàpp ne am na kuy def loo xam ne fee bu sottee seen mbir du jan. Mu commencé nag coono tàmbali am. Coono yooyu mooy ne am mooy neqama bi mujj nii, te neqama boobu ñoom xamuñ ne moo waroon a jur neama ba, mooy bëgg a tolloog raamu masiri ja fa mujjaat ba ñu xamoon lu ma bu ñu xamoon ne bu ma demee Njaaréem fii laay mujj, duñ ma fa jëmale mukk ci àdduna. Mu daal fay jóge nag itinéraire bi nga xam moom la sëriñ dessiné, mu tàmbalee Mbàkke Baari, jaar barab sangam, jaar barab sangam, jaar barab sangam, bari mu àggee Dakar. Téere bi Dakar la yem, téere bi Dakar la yem, parce que mënees na koo tudde kon mooy day mel ne Jazaaw Shakuur yi Sëriñ Musaa Ka bind, jéeri ji géej gi bii moom mooy jéeri ji, waaye jéeri ju njëkk ji la. Sëriñ Musaa Ka jéeréem ji jéeri ginnaaw joor ji la, waa joor ji mooy ginnaaw géej gi. Bii nag lu jiitu géej gi la, lu jiitu géej gi la ko laytaayal ba ni yoonu géej gi tàmbali, waaye nag dafa départ rek mu yem fa. Comme dafa départ mu yem fa, kon sëriñ am nañ droit xaar ci yow ñaareelu tom ba ñetteel ba ñeenteel. Ñaareel mën naa nekk géej gi, dellusi bi mën naa nekk fële gànnaar, bi ci des mën naa nekk ci yéen ak njaareem ak yooyu yëpp mën nañ koo xaar. Muy tolloo kon Duxal fajrul islam, duxal islam, zuhrul islam, yawmul islam bi nga xam ne Ahmad Amin doon na ko bind. Te yooyu tamit moom it ñu xaw koo nuróole. Li ñu nuróole mooy ñoom ñaar yëpp da ko def ci ala shakal riwaaya. Bu dee ci mbind ni moom dama ci matut seede. Dafa am sama benn waa joo xam ne bay wax naa ma sëriñ da nga koo naw, dëgg la naw naa ko lool, te du moom dong laa nawit, moom képp ku xam laa naw, ku xam laa naw, waaye moom xam naa moom da koo seetlu te muy lu wér. Bindiin wi dafa, maa ngi wax léegi ne war nañ ko mën a jox ñiy jàng ñu koy yër, waaye ñu jàng bu noppi di ci nafaraat baax na ci. Ku daan liir Taa Xuseen am na ñaari mbir yu nuróole lool. Yu nuróole mooy dafa bind ay téere yoo xam ne histoire la gën a laal, def ko riwaaye, def ko roman. Alwaadul xaq mi ngi ci nettali ñenn ci ñi ànd ak saxaaba yi, ñi ànd ak Yonent bi alayhi salaatu salaam ak fitna ya leen dal. Da ko def riwaaye boo xam ne def na ci cadre, def na ci décor boo xam ne nii xayaal yi war ñu Màkka ju njëkk na waroon a mel, na mu doon tàngee, nam na kii. Door ñoo wax nag Bilaal, door ñoo wan ki njëkk a génn ci àdduna, nu mu tudd ci lislaam, nu mu tuddati, Sumayya ak kii borom kër ba, waaw, Yaasir wala Ammar boog, Ammar ibn Yaasir ak ñooñu ñëpp ginnaaw ba lañ doon dund, nii lañ ko doon dunde, waaye fii lañ ko doon dunde, def ko romancé ko ba nga xam ne boo koy liir day mel na yow ñi ngay fiction ngay liir, te fekk na dara du ci fiction, lépp lu am la. La cay nuru fiction mooy cadre ba nga xam moo ko ca dolli, te loola foofu la aayu bindkat bi di feeñe. Loolu nuru ko taaxu seen nuroo nañ tamit bindiinu ci tikraar yenn yi, bind baat tawkiit ko ci tikraar. Loola moom daañu ko gis ci alxuraan, waaye moom da koo def ba ëppal ci, fu ne da cay amaat. Waaw, fu ne da cay amaat. Mu nekk loo xam day feeñ, day leeral maanaa, day feeñal tamit ni ki koy bind baat nu ko neexee la koy sarfe, baat nu ko neexee la ciy soppaxndikoo. Soppaxndiko googu day firiwaat rek xalima gu mokk. Waaye am na beneen diggante bu beneen bindkat bu nuróolaat lool, mooy Abbas al Aqaat. Lan lañ nuróole mooy sakkani baat. Amul benn baat buy tege fu mu war a tege. Amul benn baat boo xam ne da nga naan baat bii moo war a wasf lii. Bu maanaam bu ñu nee fi ñuy jaar di génn, loolu am firim buntu la, waaye du buntu. Ki dégg wolof baatu buntu lay wax. Baat yi nag boo ci mënee loolu ci arab wala ci tubaab wala làkk woo mën di bind, fexe ba baat bu ci ne lu ne lam tudd nga tudde ko ni, fam ci yem nga yem ko fa, nga xam ne ku ko liir du am ñaari déggin. Te loolu li may wax ni xaw naa sew, waaye ñi faral di firi dinañ ko xam, danañ xam dëgg-dëgg. Da ngay gis koo xam danay jox ñetti faqra, te boo xalaatee tuuti trois paragraphes yépp ñetti baat doy na ci daanaka. Mën ngaa diglu sax takk say kii, diglu diglu ba mu yàgg nga jekk ci daan ne moom da nee nodd jot na, daal di noppi, te fekk ne firi nga li mu wax lépp. Lu tax nga ne nodd jot na daal te yem te firi nga li mu wax lépp? Parce que ba muy wax lépp da doon wër rek, waaye wax gutoon dara. Loolu tamit day am ci bind. Loolu nag ñaar dina ko waral: ñàkk am itqaan, ñàkk a jekkul bind bi, làkk wa ngay bindee, wala boog ñàkk a man bind ci gàttal rek, ndax du bind rek, du làkk dong. Leneen dana ko waral rek mooy ñàkk a am matière. Boo amee matière bu doy, am xalima gu doy, booy bind dafa war a am diqa, daa war a précis. Lépp loo tudd ñu xam ne nii lay tudd. Lii daal mbokk yi kon ci gàttal mooy as ngaaral ci téere bi. Téere bi Touba lay wax, mooy projet wu Touba te mooy projet ku baax ki. Téere bi jaar-jaaru ku baax ki lay wax, waaye nag ab partie la ciy wax, mooy la jiitu tukki bi ba keroog ba mu yéegee ci gaal ga fa la ko yemale, ca àllamana rahmaanu ja fa la yem. Fa tàmbalee foofu nag ñu ngi koy xaar te am nañ droit xaar ko, yaakaar na ne. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Modou Xayra ci gaaral gu am solo googu mu gaaral téere bi. Yaakaar naa képp ku ko jotoon a yërit, Sëriñ Modou ubbiwaat na ci ay bunt yoo xam ne xëy na sax bi nga ko xool bàyyi woo ci xel, ku ko gisutoon it lii dana ko tax a sawar mu wuti ko. Ñuy wax ne kon téere bi it ñi ngi koy wecc ko ci biir barab bi fee ci ginnaaw ci bunt bi, ku dugg rek ci sa ndeyjoor, képp ku ko soxla rek mën na koo wecc ko foofu ci 6000 francs. Loolu it bokk na ci ñu mën a jàppale ñi nga xam ne ñi ngi góorgóorlu di def seen kem kattan ngir di liggéeyal sëriñ bi ci wàllu xam-xam. Kon ku ci nekk rek mu fàggu ci benn, moo xam barkeelu ni ko Sëriñ Modou tuddee wala wecceeku ngir jàppale ko xam-xam ak yokkee ko doole ki nga xam ne moo bind téere bi. Sëñ Modou, jërëjëf ci ni nga ñu gaaralee téere bi, amul dara lu ma ci yokk, li nga wax leer na nañ, lu ma ci jiima leeral mën naa ko lëndëmal. Kon liñ ciy dolli mooy ay jàngat nag yu néew yu ñuy def, yoo xam ne ñenn ci mbokk yi ñoo xam ne jotoon nañoo yër téere bi, ñoom danañ ci jël ñett ci ñoom rek, kenn ku ci nekk ñu jox ko ñeent, gën ngaa bari 5 minute. Kon ki ñuy woo mooy docteur Khalil Lo. Docteur Khalil Lo mën naa yegsi mu def benn xiraa bu def benn lecture bu gàtt rek ci téere bi, bu ko defee ñu doog a jàll. Docteur Khalil Lo bu fekkee jege na mën naa ñëw. Ñuy sant bu baax it mboolem mbooloo yi, mbooloom mbokk yi nga xam ne Ñu ngi teew ci jotaay sax docteur Khalil Lo, xëy na bu fekkee sori na kon Serigne Abdoul Akram Mbacké mën naa ñëw, docteur Khalil bu ñëwee mu xaatuti ndax waxtu bi dafa xaw a xat. Kon ñuy sant bu baax Serigne Modou ci ni mu gaaralee téere bi, muy téere boo xam ne sëñ Mbacké da koo bind di ci xamle étape bi sëriñ bi nekkee Touba ba ni mu yégee ci géej gi, ci bateau bi jëm ci géej gi. Kon ñu jox Serigne Abdoul Akram ci 5 minutes, gën ngaa bari, gën ngaa bari.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, képp ku ñuy bàyyi xel, képp ku xarala gi jottali wax ji, ñoo ngi lay nuyu di la wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yàlla na ko Yàlla xafisahullah wa yàlla na ko Yàlla sàmmal. Daanaka li ñuy wax, dañuy wax ne sëñ Mouhamadul Xayra Ñang wax na ko, liñ seetlu woon daanaka loolu la seetlu rek. Sëñ sexaal yi, suñu bàyyi sëñ sexaal yi moo ko jëkk tënk téere bi, mën naa ne, waaye moo wax lu ndaw rek loo xam ne seetlu so ku jàng téere bi dana ko ci seetlu, mooy dana seetlu ne kii wax nii, macha Allah, maanaam ku yër lu bari la, lu mel ni waaw, ku yër lu bari la ci téere yu baree bari. Damay jël misaal rek, al mushaa day jëfandikoo baat bu nga xam ne socialisme ñoo koy jëfandikoo, al ishrakiya, maanaam ay théorie politique yooyu noonu ñoo koy jëfandikoo, mooy di wan fi muy wane ne lépp dañoo bokk lépp. Mooy bi muy jàngalee comme dex yi nekkoon Touba nga xam dañ ko waroon a bokk, am ñu ñëw ñit ñi ñëw aw nit ñëw daan dañ ko war a ay ñu sàmm daan ñëw ñoo ko war a bokk, ñoo ko war a moom seen ñoo ko war a moom daal génn seen jaas yi. Baat yi muy jëfandikoo da ngay xam ne kii xam na lu bari ci loolu. Beneen bi dana wane ne ki muy jàngale, maanaam ko nangu ak ñaan la, ndax ñu toog barab boo xamante ne ndoxum jàpp sax mënoo ko am, ndox moo jàppee, maanaam ñëw leen xeex leen, yéen a bokk ndox mi, waaye daane lii Yàlla moo yor ndox. Wa maskani salli minal fujjaari wam nu naaral ahli bi mayen jaar yi, dana leen da ngeen deet Yàlla ci boppam moom mooy def Tuubaa ndox, waaye nekkul ne ndox mi defee loolu. Te loolu ñun bu ñu toogaatee fii danañ seetluwaat ne maanaam kii liir téere bi bu toogaatee fii dana xam ne ki ñuy jàngale ko nangu ñaan la. Beneen bi alxayaatul barriya, dana wan ne fii ay gaynde ngi fi nekkoon ak ay jaan yu baree bari ba mën a lor ay nit, waaye ba tey ci xalima gi lay jël ñaan. Su ko defee ñun ñi toog fii tey jii xam nañ ne loolu nangu na ba tey. Am na ci leneen loo xamante ne seetlu naa ko, mooy diqa fi ta'bir, mooy li muy wax exactitude, maanaam bu doon wax lu mel ni guy bi muy tudd guy ci téere bi, turu scientifique bi la indi. Loolu ba tey day wane ne kii li muy def lu ko ñor la, ak maas gi ñu maas téere bi. Xam nga arab daanaka duñ ko maas, loolu dana dimbale suñ classe gi nga xamante ne duñu ay liirkat ak yu demee noonu. Avant muy wax it leeral na, da nga xam ne leeral na, maanaam taxdiid na al bi al géographia bi al saqaafiya, maanaam al xaala al ijtimaaiya bi xamante ne moo amoon avant sëñ bi di woote, maanaam alal aqal 200 at gannaaw sëñ bi, maanaam leeral na lan moo xawoon Sénégal nit ñi, ak it ay masaadir naadira yi mu jëfandikoo, li wane ne ay masaadir naadira, maanaam référence yu jafe, ndax leeral na ci biir lu mel ni wure ak dam yi ak yoote. Loolu waaw, leeral na ci lu mel ni wure, dam yi ak yoote. Loolu fan nga koy jëlee? Doo ko fekk ci téereb Sëñ Basiir wala Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Te kii jàng soxla na mu xam Sénégal lan lañ nekkoon, li ci Musaa Ka naan bu dul ko nag demam gi kon wolof nasaraanu ñi nekkoon ci côté boobu noonu, loolu lan la woon, ndax yenn masaadir yi duñ ko wanee noonu. Beneen bi ma seetluwaat it, nga xam ne sëñ bi wax na ko léegi si Mouhamadou Khayra Ñang, mooy nuroo naak Abbas Mahmoud Xaqaat ci téere bi mu bind ab xariyatu Omar, wala li mu wax léegi al fitnatul kubra bu kii bu Taha Huseyni, wala waaw, nga xam ne nuroo na ak ñoom ni ñuy waxee, maanaam ni ñuy nuroo na ak ñoom, waaw kay style, voilà, uslub shayiq la bu nga xam ne yow boo amee ci benn baat, boo liiree benn baat, baat bi ci tegee da nga ci yàkkamtee jot baat boobu. Bu mokkee ba nga am benn jumla wala benn phrase, benn phrase bi ci tegee itam da ngay am yéene jotaat ci, nga xam ne doo doyal ba téere bi jeex. Ok, kon fi ñuy tëje rek mooy def sëñ Mbàkke, ñu ngi leen ndokkeel di ñaan Yàlla barkeel téere bi, mu bokk ci contribution bu mag la ci kiiw Sénégal, maanaam ci liberté Sénégal national sax laa wax, am na njariñ faneen. Ok, kon wa axiru daawaana alhamdulilah, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Abdoul Akram, anni innamal a'maalu binniyaati. Jërëjëf. Kon ñu woo Serigne Mbacke Diop mu ñëw yëkkati ay kàddu. Ñuy sant bu baax sëñ Abdoul Akram ci commentaire bu am solo boobu mu def. Wax na ci solo téere bi, ci wàllu forme bi ak ci wàllu fond bi yëpp.
Di loo xam ne day wane rek solo si nga xam ne téere bi am na ko. Serigne Mbacke Diop mën naa jege si bu fekkee waaw, bismillah. Kon ñi ngi sant bu baax sëñ Abdou Lakram ci commentaire bu am solo boobu mu def. Sëñ Mbacke, bismillah, 5 minutes gën ngaa bari.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu ala muhammadin wa alihi wa sallam. Li nga xam ne bëggoon naa ko cee dolli ci li mbokk yi wax mooy fànnuk riwaaya wanee ci sëñ bi daa mel ni bëreegul, ndax damaa jàppoon ni sëñ Mbàkke moo ko njëkk a def, waaye bi ma ko laajee moom xamal ne ma sëñ Mbàkke Buso moo ko njëkk a def, wala boog def na lu ko nuru, waaye moom da koo defoon mu jëm ci maanaam xamle sëñ bi ay meloom ak ay jikkoom. Nga xam ne raawi bi ku ñuy wax Abdullahi al Madani la, moo ñëwoon di laaj sëñ bi ñu koy wax ay meloom, waaye fannul maqaamaat la gën a nuru. Gannaaw bi nag mel na ni sëñ Mbàkke mii moo ci njëkk a defaat ala athaaril qawmi la ko tuddee. Téere boobu boori 2015 la génn. Gannaaw bi mu génnewaat téere bi. Ci diggante boobu nag sëñ Mamoor Mbàkke am ni mii def na téere bu ñuy wax Rihlati ila Ahmadu Bamba, moom it riwaaya la, riwaaya la. Mel na ni sëñ Mbàkke moo ko njëkk a bind, waaye moom moo ko njëkk a génnele. Lii ci téereem bu njëkk bi la, ala athaaril qawmi. Nga xam ne kon tisaare njàngalem sëñ bi ci fànn gi bëriwut, te moom defagul na ci ñaari téere, bii mooy bu ñaareelam. Bëggoon naa bàyyeele xolit maanaam ci téere bi dañ ciy seetlu maanaam kii wax da ci sàmmonteeg ay teggin ci sëriñ bi muy waxal. Dana ci feeñ, am na ci béréb boo xam ne bi muy waxe ci chapitre bi muy waxe ci mabitu Dakar ak taarix yi, wax na ci ba am lu mu wax daane wayal tamit sonu loo ajwadal atimati. Ma ni ko taxayul boobu de yaakaaruma ni maanaam laa araahu muwaffaqan, laa araaka muwaffaqan fii janib hada cheikh al azim. Ban ci discuter sëñ Mbàkke da ko soppi ci sensé, xam na dama ko wax. Ndiki noonu it am na ci beneen bërëb bu mel noonu boo xam ne dafay jëfandikoo wa tazawaja Faati Sàmba ci chapitre bi mu wax ci Kokki wa Mbàkke. Loolu it ba ma ko waxee dama ne ko ñun de xeeti baat yi ni ñu koy firee ci majalis, maanaam jëmale ko ci sëñ bi, maanaam bokkul suñ culture, du nga ko jëmale ci ab sëriñ. Mel na naar yi amuñu ci jafe-jafe, waaye danoo xaw wuuteeg ñooñu ci culture ci wàllu soxna nga koy jëmale ko sëriñ, maanaam takk na jabar wala yooyu. Doonte firi mi man koo firi ma neen firi, waaye ba mu gisee loolu, ba ma ko waxee loolu, moom it da ko dindi ci sens. Loolu it ki sàmmonte ak teggin la. Li ma ci kii rek mooy sëñ Mbàkke am na béréb bu mu ko bind, waaye am na béréb boo xam ne dindiwu ko ci. Xam naa lii ci topp yu mujj ji la, moo tax am na ci béréb boo xam ne seetlu naa ko, boo jàllee tuuti da nga gis mu wax ne kama tazawaja mu axaran Fatima du maam, boobu dindiwu ko, boo xam naa da ko fàtte, waaye dindi na ba ko jiitu ma ngi ca def ad waqad adxala fi ismatihi, na noonu la ko soppee, waaye ba ca tege dindiwu ko. Am na ci beneen ci yu ma ci seetluwaat mooy tabaan gi tabaan li zalika linfitaax ci chapitre yu njëkk yi la, ci bu njëkk bi la laylul jahli, boo ko toppee ba ci 25 page 25 da nga ko ci gis, ana am na fu mu def tabaan tabaan tabaan, da ko sukkoon. Am na yum dindi, waaye boobu da ko fàttee dindi, ndax boobu yëgaloon nañ ko ba mu commencé koo dindi, waaye mel na da koo fàtte. Boobu gis naa ne da koo bàyyi, tabaan la ko def, daa sukkoon baagi da daa war a maseet ci kaw. Tabaan tabaan amut ci arab bu dee noonu la. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Macha allahu taala, jërëjëf Sëriñ Mbacke Diop, di koo xam ne sonn na lool ci topp gi, bokk na ci ñi ko doon topp. Lii mu wax it wane na bu baax miin goo xam ne miin na ko téere bi, yooyu yëpp di wane ne luy yokk liggéey bi taar la, lu koy tax a jëmale kanam. Te nit moom bu xasee bind rek ba noppi, li mu bind moomatu ko, moom ñëpp ko bokk, moom ñëpp ko bokk. Kon ñi ngi koy sant bu baax a baax. Dañuy woo suñu oustaz Sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud, bokk ci ñi nga xam ne doon nañ saytu téere bi, mu ñëw yëkkati ay kàddu yu néew rek ci jëmmi téere bi. Sëñ Cheikhouna yëgloo wuñ ko, tàgguwuñ ko, waaye dañ koy woo mu daal di ñëw rek. Bu noppee nag ñu daal di dem ci kàddu yu mujj te yëkkati jotaay bi incha allahu taala. Kon ñoo ngi sant bu baax mbooleem ñi nga xam ne nañoo fi. Sëñ Cheikhouna nañu baal ñëw fi rek ñu barkeeloo ko. Bu ko defee ñoo ngi sant bu baax mbooleem mbokk yi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi, di yeesalaat cant ci ñi nga xam ne yëkkat nañ fi ay kàddu yëpp, di fesal bu baax liggéey bu rëy bi nga xam ne sëñ Mbàkke liggéey na ko ci téere bi mu bind di Safarul Xuruj Ni'matun fii tay niqma. Loolu di téere boo xam ne dolliku na ci bibliothèque bi nga xam ne moom la yoonu murid am, mu jëm ci xam-xam. Muy téere boo xam ne it ni ko sëñ Modou leeralee sànq, am na dimension yu wuute, xam naa du ñàkk ca mujjantal ga ñu ñëwaat ci. Kon ñu jéggalu sëriñ Cheikhouna ci liñ ko bett ci kàddu gi, Waaye ñu jox ko rek mu yëkkati ay kàddu, bu noppee nag ñu dem ci xaaj bu mujj bi tey yëkkati jotaay bi incha allah. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, tey jiital kilifa yi. Xam naa li ngeen may jégguloo moom, li ngeen may jégguloo du rek waaw, waaye wax dëgg Yàlla téere bi moom bu ma ko kii yàgg na, xamatuma ci dara fi mu ne nii moom. Fi mu ne fii laa ci jotewaat, yónnee woon na ma ko nag, am ku ko joxoon mu war ma ko jox, waaye bi ma agsee fii lañ ma koy door a jox. Waaye xanaa li ñuy wax rek mooy jëmmi sëriñ ci boppam moom, foog naa lii ñu ci wax it, li ci sëñ Modou Xaayra wax doy na ngir wone yitteem ak man-manam itam, wane yitteem, wane man-manam. Foog naa li sëñ Modou wax doy na ngir wane ko, te yitte dafa baax ci mbir mu mën di doon. Yonente bi dafa waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla dafa bëgg ku ci def dara mu def ko defin wu mat, itqaan. Inna Allah yuhibbu ida amila ahadukum amalan an yutqina. Kon bu nit di def dara da ko jox yitte, defe kon nam gën a mate ci kem kàttanam, mooy mu def ci lim man lépp daal. Sëriñ nag loolu xam nañ ko ci moom, xam nañ ci moom itam nag ne am na man-man ci wàll gi ni ko sëñ Modou waxee. Xam Abbas Mamadou Laqaat ak Taa Xuseen, ñoom ñaar fi ñu toll ci wàllu bind ci arab, koo xam ne ku ci ne am na lum ko nuru ko, kon wàllu man-man moom ci wàllu bind ci arab, kon man-manam daat nay feeñ bu wér. Kon ñaar yooyu daal, yitte ji, man-man it dañ koy nàmm. Cosaan li ak may lay doon, waaye dañ koy nàmm. Kon ku Yàlla dogal mu am ak may njëlbeen gi, daanaka aw jiwu na ko nàmm nag, góor-góorlu ci, def ci yitte ba mën cee àgg ci man-man fu mel ne fii ci sëriñ àgg ci wàll gi. Loolu daal xëy na mën naa ko cee yokku. Maa ngi jéggalu ñëpp. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud ci kàddu yi am solo yooyu mu yëkkati, mu tënku rek ci ne liggéey bi am na solo lool. Liñ ci njëkk a seetlu mooy yitte ju kawe joo xam ne sëriñ Mbacké am na ko ci li mu liggéey, waaye compétence boo xam ne am na ko ci anam gi mu ko defee, ak xereñe goo xam ne suñ borom defal na ko ci tawfeex ba mu feeñ ci. Kon dañuy daal dem ci li mujj ci jotaay bi, te mooy kàddu yi rek te ñaan. Kàddu gi ñuy njëkk a yëkkati dañ koy jox muy kàddu goo xam ne muy kàddu njabootu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma, di kàddu Daarul Xuddus, di kàddu yoon wi yépp rek. Ñu koy jox Serigne Mahmoudan Mbacké moom Serigne Cheikh, mu ñëw fii yëkkati ko. Ñu koy ñaan mu ñëw nii rek, bu ko defee moom mooy yëkkati kàddu googu nga xam ne ci turu njabootuk Serigne Cheikh Gaïndé Fatma, ci turu njabootuk Cheikh Mouhamadou Moustapha, turu yoon wi yépp, mu ak ki mboolem kilifa yi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi, mu ñëw yëkkati kàddu ci seen tur. Bu ko defee bu noppee rek ñu jàll ci li ci des. Ñuy sant bu baax mboolem ñi nga xam ne teew nañ fi, muy ay gëstukat, di ay bindkat, di ay jàngkat, di ay boroomi xam-xam. Ñooñu ñëpp seen teewaay ci jotaay bi yokk na ko taar, yokk na ko mu gën a gànjaru. Ok, jërëjëf. Kon sëriñ bi nee na gis na ne waxtu bi xat na, te it nee na bu loolu lépp amul tamit sëriñ Cheikh Ali wax na, te mooy kilifa ak waa Daarul Xuddus. Kon bu waxee wax na te waxaale leen ñoom ñëpp. Ñu koy sant bu baax. Loolu di lu am solo loo xam ne duñ mat lu rafetlu ko, waaye di sant bu baax ci teewaayu kilifa yi fi teew yëpp. Xam naa sëriñ dina ci ñëw bu yegsee ba war a jël kàddu, waaye seen teewaay fii ci jotaay bi yokk na ko taar, yokk na ko gànjar. Kon sëñ Mbàkke moom moo nga xam ne moo bind téere bi nag, moom la ñuy woo mu ñëw yëkkati ay kàddu. Bu noppee ñu ñaan rek te yëkkati jotaay bi incha allahu taala balaa timis a jot. Sëñ Mbàkke bay naar may abal ñu sëñ Mbàkke tuuti, bismillah. Kon ñoo ngi sant bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñëpp jël nañ fi kàddu rek, dalee ko ci sëriñ Cheikh moom sëriñ Ali, ci li mu wax ne sëñ Mbàkke li mu def dafa tënk li mu fekkoon ñu bind ko ba noppi. Loolu dëppoo lool ak li Cheikhul Xadim wax bi muy taalif Masalikul Jinaan: lakinnama kutubuhum li tuuli zahida fiha jullu hazal jiili. Ba mujj mu wax ne fa jitu fihi bi kitaabin xat xawaa shifaa man asxama qalbahul hawa, ne dafa fekk li nga xam ne moom lañu fi bindoon, waaye nit ñaa ngi koy wan ginnaaw ngir tasaaroo gi ak gudd gi, mu résumé leen ko, indi leen quintessence bi.
Muy Masaalikul Jinaan. Lu mel noonu rek la sëñ Mbàkke jéem, mooy jéem na ba bi sëñ bi nekkee Touba ba ni mu jaar Mbàkke Baari ak fi mu jaar fépp, Jeewal, Kokki, Louga, Ndar, ba ni mu demee Dakar, diggante boobu ni mu tasaaroo ci téere mag ñi, moom mu jiim koo dajale ci téere bu ndaw bi nga xam ne danañ ko fekk, waaye nosee ko nag ci anam goo xam ne xereñ na ko lool, ni ko sëñ Cheikh na Mbàkke Abdul Wadud doon junjee sànq. Kon ñu jox sëñ Mbàkke mi nga xam ne nag moom moo jëf-jëf ju rëy ji, moom la ci suñu borom taw feexe ba mu def ko, ñu koy ndokkeel, di ci ndokkeel yoon wi, di ci ndokkeel xam-xam, di ci ndokkeel lislaam gépp. Kon ñu jox ko mu yëkkati kàddu, bu noppee rek sëriñ si ñaan ñu mën a yëkkati jotaay bi insha allahu taala. Bismillah.
أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. حسبي الله، إن ولي الله، وما توفيقي إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله. اسمحوا لي في البداية أن ألبي طلبات شيخنا مامور حمدي، ثم شيخنا أيضا سيد مودو خيرة. هذا المقطع القصير الذي قد لا يجاوز 5 دقائق ليس إلا لغرض دعائي فقط، وعليه أرجو منكم أن تصبروا علي لأنني أريد أن أبيع نسخي، ذلكم لأنني لأقول لكم بصراحة، يعني الصراحة راحة لمن أراد الاستراحة. لقد غامرت مغامرة حين استعنت بإخوان واستدنت مبالغ طائلة. الله يعلم أنني فعلت ذلك، والله يعلم أنني أحيانا أخلد إلى النوم، ولكن النوم يجافي. ربما لا أدري من من المجافي للآخر، ولكن على كل حال هناك جفاء. إذن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الغرض من هذه الرواية ليس إلا عرض رؤية خاصة لمولانا الشيخ أحمد الخديم رضي الله عنه، وقد وجدت علامة مثل الشيخ محمد البشير ومن قبله ومن بعده، العلوي، ثم بعد حتى والدنا الشيخ محمود المحمود. كم من علامة كتب كتابا رائعا في سيرة الشيخ الخديم وآرائه وفكره وحتى مشروعه. فأردت أن أستهدف جمهورا آخر عريضا، وربما كانوا ليتقاعسوا لو كنت عرضت كما فعل السابقون بهذا الأسلوب التاريخي العلمي الجاف. ليعفو عني عمي الشيخ صالح السلام لأنه من تلك الفئة الفلاسفة الذين يعرضون بأفكار حتى أحيانا أنا أقرأ وأعاني بعضا من الصداع. لذلك رجعت، لا تقل القهقرة، رجعت إلى طه حسين، إلى العقاد وإلى هؤلاء لأستعرض تاريخا مهما جدا قد يكون هو الذي أعطانا لنقل هذه الهوية كمريديين، كسنغاليين، كأفارقة واجهوا الاستعمار وعرضوا أمامه رؤية قد تكون هي التي خلصتنا من عواقب كثيرة كانت تلحق بنا لو لم يكن عندنا شيخ أحمد بامبا رضي الله عنه. هذا فقط هو السبب في أنني اخترت أسلوبا آخر غير الذي عرفناه، وهو الأسلوب الروائي. إذن خلصنا من العربية لأنها صعبة جدا ولا يمكن لأحد أن يتكلم بها إلا أن يكون شبعانا. Kon léegi nu desuwaat ci wolof yi ma xam. Nee naa nañ génn ci yooyu yëpp, ndax woote naa ba noppi nit ñi ñëw nañ. Sëñ Mbàkke loo taxul ñu wuy si. Dama ne gis naa ñu bind ñu baree bari ci sëriñ bi, waaye damaa jàpp ne mën nañ leen a wonaat weneen yoon ci sëriñ bi. Am na ñoo xam ne soo leen bàyyi woon ci nit ñi daa exposé sëriñ bi historiquement, philosophiquement, théoriquement ci saa Baye Saliou Salaam yooyu, am na ñoo xam ne dañ doon réticent tuuti. Man nag naa ko wone neneen noo xam ne mooy ëpp tuuti cafka. Am na ñoo xam ne su du woon dara Arab yi ndeem neex nag laa wax, sëñ Cheikhouna wax na ko, sëñ Cheikhouna moom mufti lu mu wax man jàpp naa ne noonu la. Arab yu neexee rek mën na leen ci yóbbu. Arab yu neex nag su leen ci yóbboo mën nañ cee gis nag koo xam ne lañ doon dégg ci moom mbaa mosuñoo dégg ci moom dara sax, waaye lañ doon dégg ci moom wuute nag kii li mu wone. Soo gisee léeg-léeg loolu moo tax man may sonn ci ay détails, moo tax ma sonn ci néegub Ndakaaru ba génn guddi ga ak yeneen ak yeneen, loolu rek la. Kon li ci des daal mooy gaa yi fi gaaral ñëpp wax nañ wax ju rafet, waaye Yàlla dimbalee na ma lenn, man damaa xam samay lakkin. Moo tax ni may def mooy ñama wóolu laay gaaral sama mbind. Sëñ Cheikhouna Abdou Wadoud mi su ma juumut 2020 laa ko wonoon kii bi, sëñ Modou mi 2019 la moom, loolu fàttewuma ko ndax ba may woo fekk na maa ngi doog a jóge Màkka ca 2019 ja. Da ngay xool nag 2019 ba 2025 muy doog a génn. Yàlla may na ma mën naa muñ muñ goo xam ne ñi ma xam dëgg-dëgg dañ naan dara damaa ñorut, dara ñor na ma, dara ñor na ma, waaye damaa yàkkamtiwul sama àdduna, ndax damaa leer nañ ne li Yàlla bind sama jëb yi ku Yàlla bind mënoo tee ma jot ci. Waaye nag bëgg naa li may liggéey Sëñ Tuubaa te ma man ko, wala boog ma yaakaar mën naa ko, bëgg naa nag ma ci bàyyi xel ñi ci des. Sëñ bi xool leen nag am njaay la tuuti nag, da ngay xool ñi liiraat sama téere bi ay ponkal nañ de. Allahuma la adur, dañoo xaw nañu kii ba ñi ma ci bind bokkut ak ñi ko liir ñëpp. Waaye sëñ Cheikhouna Abdoul Wadoud, sëñ Mbàkke Abdourahman, Youssouf Si Sawane, Jamal Diin al Asyuti lañ ko wax, sunu mbokk ivoirien la, mi ngi Égypte, Ousmane Diaw, docteur Khadim Silla, docteur Abdoulahad Lo, docteur Ndiogu Mbàkke Samb, inspecteur Cheikh Moussa Niang, sëñ Modou Niang Khayra, Cheikh Ahmad Lo, Omar Ly, sëñ Mor Diarra, ñëpp ñëpp dama leen di bañ a tudd ndax damay bañ catam ci. Sëñ Abdoulaye Karam ci la bokk, moom jëloon na fi kàddu. Sëñ Mbàkke nag moo ko mu jëliir, sëñ Mbàkke moom mu jëkkee fii. Sëñ Mbàkke li ma Yàlla dimbalee ci moom mooy bokk na ñi jaar ci sama loxo ma jàngal leen, waaye danoo dox tuuti ma xam ne kii du sama morom, ma nangu ko ngir Yàlla. Non, Yàlla xam na ko, gis nga Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Waaye jàpp naa ne maanaam ku jàkkaarloog moom ne ko maa la ëpp xam-xam bii ci Sénégal gii, dëgër nga fi. Sëñ Mbàkke moom xam naa ko, ku Yàlla dimbali la, macha Allah. Ahmadou mi fi nekkoon moom Baye Mourtala itam te mu doon ubbi alxuraan ji, ku Yàlla dimbali la. Moo tax Tuubaa ma ne sa cee rafet njort daal. Léegi nag ay cant ci des. Yéen ñii nga xam ne yër ngeen ko ak yéen ñi tax mu génn. Sëñ Cheikh da nga may baal ndax comme que nee nga man ab daanukat la, Cheikh Abdou Lahad laay waxal, man lu ma neex wax te du mujj fenn, xam nga, ndax man ahlul maghfira ci laa bokk. Su ko defee nag nee naa xaalis bu baree bari laa lépp def ko ci sëñ bii ci la bokk, te moom wóolu na ma, su ma ko fay doon mënu ci dara, ndax xam nga man du ma yóbbu kaso, du ma def leneen, te itam su ma neexee jaar këram wala boog su ma daggee moom mooy perte, waaye man perte ma ndax am naa sama xaalis ba noppi. Li tax ma koy wax mooy sëñ dan seen mbokk la, maanaam investissement ci wàllum xam-xam ñi ko ci def yombul. Sëñ Cheikh Abdou mi bokk na ci. Cheikh Abdou Ndiaye moom Saani Ndiaye, Alaaji Njaga Ndiaye ak saa ndey ab sa Ndiaye ca Touba Ndiaye ca la bokk. Cheikh Abdou Lo moom saa baay Moustapha Lo ak saa baay Jën Mbeen Lo ca la bokk. Te Yàlla xam ne ay millions ci dem, mat na da su ma seetee li ci def 3 millions yi mat na. Nga xam ne dëgëru fi daal laa am, jàpp ne sëñ Touba moom léppam dana jag. Su ma paree nag sama poche laa koy def. Waaye nag yéen ñi nga xam ne da ngeen ko cee def te kóolutee rek a tax, danaa leen ko wax fii. Sëñ Cheikh Aliou danaa ci teg leen nga mat ma seere. Saa téere bii daa koy jaay. Am na ñoo xam ne dañ may wax naan sëñ Mbàkke jotaguma saa bos de, daa koy jaay. Su ma demee nag ba génn ji am tuuti bénéfice bi ci teg nag, ñu doog a xool ba xam nu ñu def. Léegi nag balaak à part, xam nga ñun magi murid yi lu ñuy wax moom, lu ñuy wax rek sañ nañ ko. Su loolu jàllee, noo ngi sant bu baax a baax, ñu ngi sant di gërëm, sant suñu borom subhanahu wa taala mi ñu may ñu doon ay jullit, may ñu doon ay murid ràññee, waaye sant suñuy wayjur ak Mouhamed Mbacke mii sama sëriñ te ñu tudde ma ko bu baax a baax. Yéen ñi bokk ak moom baay yéen a ngi fi, loolu danaa ko seere ndax dafa bari fu nu jaar lool nag. Am na bis waxtaan naa fekk kenn mu doon tudd ak taalibe, xam naa dafa jàpp ne man ci ñooñu laa bokk. Ma ne ko Mouhamed Mbacke moom xam na ma te man xam naa ko, doy na sëkk. Su ma ci noppee nag sëñ Mouhamed su ma ko tuddee sëñ Xaadim Mbay mii laay tudd, ndax moom sëñ Mbacke moo nu boole.
Sëñ Xaadim Mbay mii sëñ Mbàkke nu boole. Avant ma fay dem, nit ñi wax nañ ma lu ne, lañ ma waxoon ci moom ak ba ma demee la ma fekk wuute na lool. Moo tax ku nekk ci xam-xam te dëggal ca moom, alhamdulilahi rabbil alamin. Léegi nag su ñuy wax naan sëñ Mbàkke xaw naa man tuuti arab, man moom di ma defal liifantu ci arab ci sëñ Xaadim Mbay laa ci mujje septembre 2000 la ma demaat Égypte. Xëy na damaa dem def fa bac diggante bu gaaw, ndax yaakaar naa février laa fa dugg, mai laa def bac, def ko di mu gaaw gaaw, mokkal la ma cay mokkal, tari ko, fàtte ko, dugg kulliya sharia wal qanun laa jàng. Kon ci gàttal, lu ma mën ci arab rek, sëñ Xaadim Mbay mii moom laa koy sante. Moom sama sëriñ la daal, moom sama sëriñ la, du sëriñu ndaw ndawaan yi ñuy wax nag, sama sëriñ la. Te loolu tam rusuma ko wax fenn itam, ndax li ma Yàlla dimbalee mooy Yàlla damaa booleeg moom. Yàlla xam ne daanaa jàng si ci moom, am ñu ma bokkal maqaamaatul xariir yi. Man dama yéex a ñëw, te su ma ñëwee man rek dama koy jàngalaat moom sëñ Xaadim, te loolu yombul ci sëñ Xaadim. Te ku xam-xam ne ku am fulla la, boroom xam-xam la, li muy wax xam na ko, Tuubaa gépp a bëgg a jàngee ci moom. Maa ngi fàttaliku ñoo xam ne léeg-léeg daa am jafe-jafe ngir tari, te sëñ Xaadim danañ ko daa imposé. Léegi la mu naan ko sëñ diw kaay tari, sëñ diw moom di xaw a kii. Léegi la mu naan ko ah teema la koo defal addiya. Loolu am na ci. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ Xaadim, Yàlla na Yàlla taxawu, Yàlla na la Yàlla sàmm, Yàlla na la Yàlla aar, Yàlla na la Yàlla barkeel, Yàlla na la Yàlla may qabuul ci kaw asamaan ak ci suuf. Su ko defee suñ sëriñu Mbàkke Mbàkke yépp nag, lii ma wax nii nañ dugg ci biir. Léegi day waaj a guddi, samay mbokki bopp, xam nga ñun ndaam ndaam yi dañoo fonk seeni bopp. Sëñ Bas Xujja, ndeysaan, sëñ Bas Xujja Jang, yàgg naa koo nettal, rahmatullahi alayhi. Booba maa ngi gerle di muritu, damaa feebaroon ñëw fi doon faju, war a dellu bëccëg na laa ko romb ci buntu kër gi noonu, mi ngi ci kër gi mu jàkkaarloo ni sax. Ma toog, wax dëgg Yàlla xamu ko, dama koo gis ak ni mu toogee, toog ci piliyaan, ñëpp toog ci suuf, ma ne kii Mbàkke Mbàkke la, ah te ma fay jaar rek ba xam. Ma jaar ko nuyu ko, dama leen doxul leer na, xam nga nitu gerle moom ak taalibe sëñ Mbàkke Soxna la, ñoom gëm bëriwul. Bi ma ñëwee nuyu ko, noo sant, ma ne loo yow foo nekk, ma ne ko gerle, looy def da ngay murit, déet kon doo ndaam ndaam. Ndeysaan, rahmatullahi alayhi. Xam naa la mu bëgg wax rek mooy ndaam ndaam dañuy fonk seen bopp ak yooyu. En tout cas la mujj dana ma loo bëgg ma ñaanal la ko, ma ne ko ngërëmal Yàlla, mu ne ma déedéet, loolu duma la ko ñaanal, waxal leneen. Ma ne ko moom laa bëgg, soo ma ko mënta ñaanal bàyyi ma ma dem. Boobu itam nu ma Yàlla jégal, xam nga gone daal du ma gone lool sax, waaye ab ndaam ndaam taalibe sëñ Mbàkke Soxna Lo. Ba ma demee ba nar a gedd, dana ma tàllal, ma daal di tàllal, mu ñaan. Ba mu ñaanee ba noppi, li ma jaaxal ci ñaan, dana barke sëñ Mbàkke Soxna Lo, daal di xàq taay ne ma yow mii nag fasante naa ak yow kóllëre. Ginnaaw bi sax sama yaay naa ma da nga ko war a xam man maay doomi jenjaam, da koo jara jaru ko di la ma fasanteeg moom te man sàmmante wu ma ko. Alhamdulilahi rabbil alamin. Li ma bëgg wax mooy ñun ndaam ndaam yi nag dama fay nekk ak saay baay, kon ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax, bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla ñun daal man fa ma nekkoon laa nekk, Yàlla dimbali ma wax waaw ba ne déet yombu ma lu baree bare nag, loolu damay lor, danaa koy def ginnaaw ma xam ne lii moom damay lor, waaye teew dama ci continuer. Xëy na suñu yeggee rek Yàlla mën nañoo fay. Kon Baye Sidi moom saa baay Abdou Qadir, saa maam Abdou Qadir laay wax, Abdou Qadir sama maama topp ci moom, kon moom moo nekk nii saa baay la, kon dana yóbbaale ñuy des ñëpp. Maa Abdou Qadir nag nee ñu sëñ Touba ba mu ko boolee sëñ Bay Jaxate, loolu sax Baye Cheikh Touba nettali na ma ko, sëñ Fallou mais Baye Cheikh Touba moo rekk baayam. Baye Cheikh Touba nee na Abdou Qadir ne ko ba ma fa demee keroog kenn nekkul ca kër ga ndax ku naqari deret, waaye dana ko ah man kat ki ma fi yabal dana ma fii rek laa mën a am ngërëmul Yàlla. Mu ne ko ku la fi yabal? Mu ne ko sëñ Touba. Nee na sëñ Bay Jaxate dafa wàcc day toog suuf ne ko lu mu wax, waaye ginnaaw balaa xam naa ne am na fa sampal na ko fa juróom-ñaari daara. Nee ñu itam dane ko loolu itam Baye Cheikh Touba nee na ma sëñ Abdou Say nee na ko, sëñ Abdou Lahad moo ne ko yow day Abdou Say sa nijaay de xamul lu mu defal sëñ Touba, waaye li ko sëñ Touba wax rëy na, mooy mbaa Yàlla nga. Kon saa bàyyi nuyu naa la nga yóbbaale ñi ci des. Bu ma kenn mere nag, soxna Ndey Mbàkke, sama bis bi yow laa ko tuddee woon te defoo ci dara. Doomi saa baay sëñ ko sa asuloo la ak saa bàjjan soxna yëm. Kon nag wax ji daal mën naa yem fii, ndax wax naa fi wax ju baree bari te waxuma fi dara. Ku bëgg a jàpp sama wax ji kese nag bàyyi téere bii, su boobaa jafe-jafe am na.
Jënd leen téere bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Mbàkke ci kàddu yu am solo yi, muy kàddu yu xam ne bari na lool luñ ci lum ci leeral. Tënk bi rek mooy sant Yàlla bu baax ci lim ko tawfeexale ba mu mën a jëmmal lii, muy lu rëy ci yoonu murit, di lu rëy ci xam-xam, ci ku xam lim liggéey dëgg-dëgg, lim laaj ci coono, di ku sérieux ci liggéey it. Ñi seq ak moom liggéey xam nañ loolu. Sëñ Mbàkke ci wàllu rigueur moom am na ci tawfeexe suñu borom. Wàllu dégginu arab it nag suñu borom beral na ko ci loxo, loolu moom ñi ko xam ñëpp xam nañ loolu. Ñuy ñaan suñu borom barkeel ko te yokk ko. Téere bi ni mu ko tëjee, loolu am nañ ci yaakaar, mooy bi mu demee ba muy jeex da cee def ne à suivre. Kon mooy am na ci leneen lu mu ne loo xam ne xëy na jombut sax noppi na wala léegi muy bëgg a noppi. Ñuy ñaan bala yàgg ñu dajawaat fi ci lu mel noonu. Kon ñi ngi koy sant bu baax baax. Mu wax lu am solo it mooy coono yim daj ci téere bi ba mu génn. Mu sant ñi nga xam ne jàppale nañ ko ci bu baax a baax a baax, tàmbale ko ci sëñ Cheikh Abdou Lahad Gaynde Fatma mi, moom it di kuñ xam ci loolu noonu, ci dimbale ñu yëngu ci xam-xam te Yàlla rek a tax ñuy wax. Kon ñu koy sant moom it bu baax, di ñaan suñu borom fay ko ak mboolem ñi nga xam ne jàppale nañ sëñ Mbàkke ba téere bi génn. Ñi ci des nag mooy ñu mel ne ñun ñi, kenn ku nekk ci ñun mu jim cee fàggu benn gën ngaa néew ngir dimbale ko ko, ba bañ a yem rek ci di laaj ana sama bos. Ku amoon bosu boppam sax bu ci mënee fàggul keneen ku fi nekkut mu dimbale ko ko. Loolu it am na ñu koy dimbale bindkat yi léegi, ku bindu téere ñu jënd ci lu mat 10 ba 20 dimbalee la ko, donte dañ koy séddale. Loolu kenn ku nekk ci ñun rek na jàpp ne sas la wu muy liggéeyalee sëriñ bi, di ko jàppalee sëñ Mbàkke mii nag. Kon ñi ngi sant bu baax ci kàddu yu am solo yooyu mu nga xam ne moom la doon tëjee. Di sant mbooleem koo xam ne teew na ci jotaay bi, moo xam dafay ñëw teewal fi kuréel wala mu ñëw fi te ñëwal fi ci jëmmi ci turu boppam rek ngir lim séq ak sëñ Mbàkke, wala rek bëgg gum bëgg ci xam-xam. Di sant waa presse bi, di sant mboolem ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi, di beral loxo sëñ Bassirou Ñaan mi nga xam ne mooy moom lañ tuddee jotaay bi, ci ni ko sëñ Mbàkke waxee. Xam naa buñ noppee dana joxe enveloppe xëy na. Kon mi ngi noonu rek, léegi ñu jox sëriñ si ñu ñaan ñu yëkkati jotaay bi. Bàyyi sëñ Cheikh wala kuy yëkkati kàddu rek, loolu moom sëriñ si ñoom ñoo koy xamal seen bopp ki ciy ñaan ci ñoom. Sëñ Cheikh Abdou Lahad, sëñ bi nee na jox na la ndigal nga ñaan nee na. Waaw, bismillah. Kon ñu tàllal sëriñ Mahmoudan mu sëriñ Cheikh mu ñaan ci ndigalul sëriñ Cheikh Ali. Bismillah. Amin, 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 amin. Jërëjëf, amin. Ñoo ngi sant bu baax ñëpp ci seen teewaay, tey ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ñu dajawaat bala yàgg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.